Yeah. Aha. Mr Baba ngay get, man.
Code Production.
Yeah. Borom xel mu sell mi. Tuuti ci jëmm, mag ci xel. Bu bindee nga jooy, bu yéegee kaw seen nga daw. Aha. Mr Baba lay doon. Come on, man.
Yow, Yàlla ma Yàlla musal ci borom gis su gàtt yi ñu joxe bopp roy si làmmiñ di gëstoo nopp, ndax life bi moom nii la rek. Yow, képp kun catu ba taw a diggal la da nga neex a faj, waaye ku toog di catu sa bopp ba taw a diggal la gis ma du la mën a faj. Ndax fii nii da nga fi nekk di def lu baax ñu bañ la, nga nekk di def lu bon ñu jël la, bëgg la, moom la, miim la ak i moo la, nga defen yaa nekk ci dëgg. MC bi defara sa life te xool yoon bi nga jaar te moytu àndandoo yu bon yeeg bon yi. MC bi soraaleel noonu ndax lu baax laa la bëggaloon, nga bañ ba pare di wër di dul. Waaye nag àddunaa ngi ni tey, ndax xam nga ni Samba mooy bàcci. Ñaata yées nga tàcc sa roq ni yàcc di kàcc di teg suma der lu ñaaw, ma tee suma xalima di faat ci yow, nga ci teg sa bët di sign ba doon naan caayin di ma sàkket da fuck you. Man xam nga ne du ma sa gaay, ndax teg nga ma bët di ma jéem a lijjanti, waaye tey jii ni foo jaar da nga biddanti, nga teg ma ayis di ma jéem a xoqatal. Xalaat bu ñaaw bu dee rek nga bëgg ko teg sama der bi, waaye tey da nga xam ne soxor xol lu bon iñaan iñaan ñett mënu la may tut, ndax xam nga sama yoon mënu loo ko baare. Yoonu Mr Baba moo gën a leer parce que lampe bii nii mbedd mi moo ma samp. Wan naa ni rap Galsen bu doon pain la doo ci xamp. Yaa may tëggu kamoon ma jàpp la làpp, nga dem say mbokk ñu dàmp. Ñaata years ma daaj di fight fii ni mosoo fee dégg ay tànk yu crampe mukk. Booy fii jox ma respect, xoolee ma papa lamp, ndax mënu loo ma yéem. Rap bu sadik laa lay jaay, damay tekki jamonoy baara yëgoo fekk la sa saat fak loo teg ma teggi. Trône rap Galsen laa yoon dox ak moom ne ay see déggoo samay rim paka pour la damay kil sa mel ni Rambo. Xam nga ni Mr Baba si kaw seen benn borom xol bu bon du si génn, ndax xam nga ni yër bu setee duñ kaa fóotaal. Dinaa la xarab faat ni ku lay dëkkal arab faat. Ay yow say rim dafa nooy ni ñambi taat, soppi naa sa tuddee la faatu. Rap Galsen daf la gàntu, moo la fekkee nga toog di sàkkatooy. Mr Baba dama lay faat ndax gend laa ci rap, terrorisme ci rap pour loo may MC bi teg ma fekk sa papa bi la jur wala fi nga def Tupac, ndax bokkuñu baag. Kon fekk sama ci microphone bi rek ma jàngal la rap. Xam nga ni mën rap su ma yëf la, MC di ma ko sëf ab borom gis bu gàtt mënu ma ko xañ, ndax la wala mbind mi def la sut. Ay yow sa brain mois de août les mars MC bi sa pauvre la, sa yuut la, tàggatal say réew nga say double feuille te bàyyi mag samay kaasu kafe, ndax fii ni nga fi def lu naaj bi am fi mu jóg rafet dafay jafe. Taru garmi nga doon jaay bu muus laa fi mujjee gis. Ana nga tey? Ay yow fo nekk wane ko fo nekk ko nekk loo lekk su nekk gone nga ku ne xam na kuy sa baay ci rap ndeyama.
Teg suma der lu naaj démb ak barki démb, yow tourné di ma tagali saaga tey. Bit ci bit ci maara bokk, bit ci maara bokk, dama ko xare yaa ko tey.
Damay fël fu ngeen foogewul.
Teg suma der lu naaj démb ak barki démb, yow tourné di ma tagali saaga tey. Bit ci bit ci maara bokk, bit ci maara bokk, dama ko xare yaa ko tey.
Damay fël fu ngeen foogewul, indi flow bu ngeen soobewul, indi jàpp bu ngeen rabewul. Ah, ana borom gi si gàtt yi wàccoon ci affaire bi duul ni Mr Baba dafa suru ci kàmb gi, kenn déggatu ko. Loolu nga foog rek, foog dëgg gi dal la, ndax sim naa ni rap Galsen bu doon diine nga war sa mbokki MC yi. Man mënuma bett wata foog jox la sunu microphone bi, rabal nga xonqali bët di jooy. Mr Baba fëkk mic bi teew rap ñëpp weddi la. MC si tàmbali maa get ci pet nga si gis sa bopp di sign. Ñaata at ci ren yaa ngi ci gem bi di tuus te gisuguma sa njëriñ ba bële nga may tokk di ma sóoru ma lay puus. Ay yow jàgg bi sa mbele mbele bëri na si man, ferme ta bouche te yaa ngi la ngemb da ngeen ruus, ndax doo fi ñoo di muus. Ah, nangul ndogal bàyyi ma hard shit on the ground bu dëgër bi wu teg sa bu nooy bu jàgg bu yàgg bi. Ay yow fokk koolal buumi ñu ñëw te sim ni sa bunt lex lay teew jaay la mën rap wu daap wan ni la dooma daap ndeem. Nga xam nga ni Mr Baba hip hop never give up. Yow ma da ngay tul doo MC jàgg dëgg nga sa kuréel laa lay fekk jàpp dëgg sa yow te ruu laay këpp si xamee nga nembi Mr Bala may MC bi lay ruux ba ngay tëbaka dal ma jàpp dëgg sa yow. What the fuck, loo foog yaa ngi la ngemb di la jay naa la yaay king real shit laay toqal si seen nopp. Ngeen get sumay sound ngeen ñàkk ma sopp, ndax defa ko ma dara si game bi 2 years rek tey ma yëngal géej xëcc xuur borom gi si gàtt yi tàpp. Ngeen fekk sama ci microphone ma jàngal leen rap ba pare jàpp leen làpp, wan ne la doo gàtt ba pare soppi la tàpp làpp. Xam nga ni doo fi ñoo di jabu albaf te mën ak yéen du xam nga ni baf la yaa war di dul sa dul moo tax nga off ba, ndax jabu takara kee nga doon jaay. Mr Baba def teew ci game yi di jabu lu sin men yaa ko tey. Xam nga ni yoruloo flow bu xaat doo mugul xaj sa taat ay si mën rap lu ñu ñori allahu rabbi ak fi ci bërëbu Mr Baba mu teral la dalal la yedd la mosal la si dëgg ndax nga soppeek bàyyi fen dina jugal góor dina xol bu bon ci yow. Mr Bala kàngam la ci kaw mbind mi, topp la ci kaw bit bi, dama traité si microphone bi ndax xam nga ni yére bu setee ah.
Doon teg suma der lu naaj démb ak barki démb, yow tourné di ma tagali saaga tey. Bit ci bit ci maara bokk, bit ci maara bokk, dama ko xare yaa ko tey.
Damay fël fu ngeen foogewul.
Teg suma der lu naaj démb ak barki démb, yow tourné di ma tagali saaga tey. Bit ci bit ci maara bokk, bit ci maara bokk, dama ko xare yaa ko tey.
Damay fël fu ngeen foogewul, indi flow bu ngeen joobewul, indi jàpp bu ngeen
Yeah, my man Mo from TZ. Yeah, Vietnam Afia. What's up, my man Met Meta, Bande LG, yeah man, what's up? Yeah, my man Papa Fall, maa ngi bëgg sama guy, my man Yeli Kana, what's up? Fàttewuma kenn, my man I'm from Tawa. Yeah man.